Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu muy numéro 89 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñuy ñaan borom bi ci ak màggaayam mu may ñu ñun ñëpp ñu doon ñu bokk ci ay xaritam. Ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci bëggante ngir Yàlla ak ni muy joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu continuer ci bunt boobu, gën a leeral li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett day képp koo xam ne mi ngi ci yow da nga yëg neexiitu gëm Yàlla. Ba ci njëkk mooy Yàlla akob yonentam gënal la lu dul ñoom ñaar. Ñaareel ba, koo xam ne dafa bëgg ab jaam te bëgg ko lu dul ngir Yàlla, maanaam fekk nit nga bëgg ko te Yàlla rek tax nga bëgg ko. Ñetteel ba mu ne koo xam ne dafa sib bañ ñu de bañ a dellu ci ak kéefër ginnaaw ba ko ca Yàlla musalee, comme ni muy bañe ku ko sànni ci sawara. Kon ñett yi day tax nit ki yëg dëgg dëggi neexitu gëm Yàlla. Kon bi ci njëkk mooy Yàlla akub yonentam moo lay gënal leneen lu dul moom. Yow mi bëgg xaritoog Yàlla, xanaa yëgoo ne kem li nga bëgg Yàlla, kem li la Yàlla jaral, foofu ngay toll sa borom. Nit ñi boo gisee ñu rawante ci foofu la rawante bi dëgg-dëgg mooy lan la la Yàlla jaral, Yàlla fan la toll ci sa xol, bëgg gi nga bëgg Yàlla fan la toll, loolu ko la ci raw moo la raw. Yàlla it day xool sa xol ba, te moom moo xam mbëggeel yi fu muy toll, parce que moom moo bind. Yàlla ne alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Xool moom borom bi lan la la jaral fa nga toll, moom it mu jox la ci mbëggeelam lu raw la la nga ko jox, parce que moom borom bi moo gën a tedd, bu lay jox da lay jox lu raw la nga ko jox. Moo tax ke la gën a bëgg borom bi tabaraka wa taala ba nga xam ne mbëggeel gi dafa foor fooraay goo xam ne borom bi na mu koy bëggee day daal di foor lool. Ka nga xam ne borom bi jaral na ko bakkanam léegi, jaral na ko léppam, Mu ñàkk ko léegi, jaral na ko ak njabootam, jaral na ko alalam, jaral na ko léppam. Xam nga ne moos du yam ca borom ba ak koo xam ne borom bi jëralu ko daraam, wala boog tuuti la koy jaral daal, bu ca naree dolli dara mu ne yii lii nag jëraluma ko moom. Suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, lan moo tax Yàlla jékki-jékki jàpp ko mu doon ab xarit boo xam ne ca garaatu xaritoo yu gën a rëy rëy la ko jox, ne wattaxada Allahu Ibrahima xalilan, ba nga xam ne moom boo déggee ñu naan xaritu Yàlla bi, moom la sa xel di njëkk a dem, doonte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na même garaat booba ba ëppale ko ko sax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaritu Yàlla bi gën a rëy ci xaritu Yàlla yi, maanaam ki ci Yàlla gën a bëgg mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla dafa nattu suñ maam Ibrahim ci ay mbir yoo xam ne day wane ni suñ maam Ibrahim Yàlla daf koo jaral ak jaralin koo xam ne dafa yéeme sax. Xoolal nit ak doomam, ñu ne la sa doom ji jël ko nga tër ko rendi. Loolu la Yàlla nattoo suñ maam Ibrahim alayhi salaam, ne ko rendil sa doom ji, tegu ca baat, mu daal di jël paakaam moom daal di tër tàmbalee bëgg a rendi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, kon moom tër na moom fas yéene rendi moom, Yàlla daal di koy wàllu wan ne ko ah am nattu la woon. Subhanallah, xoolal ko Yàlla jaral loolu. Kon Yàlla dalay jaral loo xam ne dalay jaral lépp lépp lépp. Kooku secret la boo xam ne danga ko xam ci xaritoog Yàlla gi. Xaritoog Yàlla du looy wax saw làmmiñ rek daal ci pare, du loo xam ne danga koy mbubboo rek naan xaritoog Yàlla laa bëgg a def, dama ko bëgg a def. Déedéet, mais ci sa xol bi lay nekk. Mbir la moo xam ne danga koy yëg ci sa xol, yëg ne Yàlla mii di danga ko bëgg bëgg goo xam ne yemale woo koog dara, moo la gënal sa lépp. Moo tax ñaare Yàlla foo ko wooyee ci mbir moomu bay ba nga xam ne dana la testé, xool ba xam sa mbëggeel googu fu mu toll. Mën na laa testé nag ci nu mu ko neexee, parce que borom bi moom buy ñëw du la tàggu, du la wax ne la béréb sàngam laa lay testé, déedéet, moom nu ko neexee rek lay ñëwee. Bu ko defee ah bu la nga wax dëgguwul rek moom da nga wàqit moom ne yii lii moom jëraluma ko. Bu dee la nga wax dëggu na nag nga ne Yàlla jaral na ma ko. Beneen ba ci des muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal la ci nit ñëpp. Kon bu njëkk bi mooy Yàlla moo lay gënal leneen lu dul moom. Ñaareel ba nag ci nit ñi, maanaam bi yonent bi moo lay gënal keneen ku dul moom. Loolu it lu jara bàyyi xel la ci ku bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom da koy teg ca kaw, du jël mukk waxi keneen di ko gam-gam leeg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndigali yonent bi da koy teg ca kaw, du jël mukk ndigali keneen di ko gam-gam leeg ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy gënal ba gënal ko boppam, gënal koy doomam, gënal ko njabootam, gënal ko waa kaw suuf ñépp. Lu ne la koy jaral it. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy gënal lu mën a am ci kaw suuf. Lépp lu wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy bañ ak loola fu mën a jóge, ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi ak sunnaam. Ñetteel ba wala ñaareel ba mooy nag bi nga xam ne moom lañ toll ci bunt bi, muy nga bëgg ab jaam, jaamu Yàlla nga bëgg ko te fekk Yàlla rek a tax nga bëgg ko. Nga xam ne daal kii du ay intérêt moo dox seen diggante, Du am ay yaakaar yoo xam ne da nga koo bëgg a am ak yu mel noonu, déedéet. Waaye da nga ko bëgg ngir Yàlla. Bëgg ngir Yàlla mooy kii li tax nga bëgg ko lépp day dellu ci fekk gi nga ko fekk ci lu baax, day dellu ci gis gi nga gis mu bëgg li Yàlla bëgg, wala melokaan yi nga xam ne Yàlla da koo bëgg nga fekk ko ci moom, wala muy taxawee loo xam ne Yàlla bëgg na ko, nga xam ne daal Yàllaa tax nga bëgg ko. Bëggil googu nag nañ koy xamee mooy ki nga bëgg te Yàlla tax, da ngay laabiranteeg moom. Waaye bis bu demoon nag ba nar a jàdd yoon, da ngay taxaw jàppale ko ca. Waaye bis bu demoon ba mu leer ne la kii day Yàlla bëggatu ko, wala boog mi ngi tege ci yoon wa nga xam ne da ngay gis ne sa mbëggeel ci moom it nag mi ngi wàññi ko, parce que Yàllaa taxoon te kii moom gisutoo ko léegi ci yoonu Yàlla, léegi jël na weneen yoon. Kon xadis bi xadis bu jara bàyyi xel la. Bokk na ci ngëneel yi rot ci ñaar ñuy soppante te Yàlla tax, moo di ne ñoom dañuy bokk ci ñi Yàllay keral ca keroog aras ga, keroog bis bi nga xam ne amul genn ker gudul ker googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-ñaara ngi ñoo xam ne Yàlla dana leen keral ca bis ba nga xam ne amul genn ker gudul keram ga, muy keroog aras. Ka ci njëkk mooy imaam ju maandu. Imaam boobu nag buñ ko waxee li ñu ci jublu mooy kay jiite nit ña, moo xam ca julli ga, moo xam ca àtte ga, moo xam sax ci doxal gouvernement ba, waaye mu maandu ba lépp mu teg ko ci yoon, luubalul dara, tooñul, def ko na ko ko sharia digale, parce que loolu it ci maandu gi lay bokk. Kooko dañ koy keral. Ñaareel ba, ndaw loo xam ne dafa sosu ci jaamu Yàlla, mooy koo xam ne même ba muy doon gone ab jaamukatu Yàlla la woon. Xam nga ñu bari seen ngone moom ci yeneen lañ koy jeexal, buñ demee ba màgg nag, ba mage doora nag jëm ci Yàlla. Waaye ki nga xam ne moom même ak ngoneem ci yoonu Yàlla la doon nekk, kooku day bokk ca ña ñuy keral. Ñetteel ba, waajoo xam ne ab xolam dafa aju ci jàkk yi, nga xam ne daal moom day bari lu muy nekk ci jàkk ji lool, di dem di julli ji julli juróom, léeg-léeg mu julli ba pare sax toogaat xaaraat geneen julli. Ñeenteel ba, ñaari gaay yoo xam ne dañoo soppante ci Yàlla, ñu tasee ci loolu ba keroog ñuy tàqalikoo ci loolu, mooy seen diirub liñ nekk ñoom ñaar daal ci loolu lañ nekk, ñoo bokkoon nekk ci béréb, bañ fa tasee ba keroog ñuy tàqalikoo, ku ne dem fa ngay dem, ci ak bëggante ngir Yàlla ci lañ nekkoon. Juróomeel ba, waajoo xam ne jigéen gu am askan wala am daraja ba pare amub taar, jigéen gu am daraja ba pare amub taar woo ko ci boppam, maanaam woo ko ci mooy Yàlla, mu ne ko ah man de damaa ragal Yàlla, mooy mu bañ ko ca wuyu. Juróom benneel ba, waajoo xam ne dafay sarxe sarxe boo xam ne daf koy nëbbu ba càmmoñ ba sax du xam lan la ndeyjoor bi joxe, ndax nëbbu gum koy nëbbu. Juróom ñaareel ba, waajoo xam ne dafa tudd Yàlla ci place boo xam ne moom dong nga fa nekk, ay ranqooñam wadd. Loola la tax mooy xalaat gum xalaat Yàlla ak ragal gum ragal Yàlla ba tax muy jooy. Juróom-ñaari yii ku ci bokk, suñ borom tabaaraka wa taala daf lay keral ci keruk aras keroog. Mbokk yi, beneen xadis ngi boo xam ne xadis bu yéeme la ci ñaar ñiy bëggante ngir Yàlla ak ni leen Yàllay bëgge. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne benn waay day dafa seeti woon am mbokkam ci beneen dëkk, Yàlla daa di koy tegal ca yoon wa muy demee am malaaka moo xam ne daf ko fay xaar. Ba waaja doxee ba agsi, malaaka mi ne ko yow Jëm? Xam nga ne malaaka mi mën naa jël melokaanu nit ba nga xam ne da ngay jàpp ne nit la. Malaaka mi ne ko: yow foo jëm? Mu ne ko: man de daa am mbokk mu nekk, sama mbokk mu nekk fii ci dëkk bii. Mu ne ko: ndax dangaa am ci moom ak xéewal goo xam ne moom ngay dem pour taxawe ji ko, maanaam mbir moo xam ne dala ko defal wala ay intérêt wala dara daal yoo xam ne moo la tax a jóg? Mu ne ko: déedéet, man daal dama ko bëgg ngir Yàlla, loolu rek ma tax a jóg. Nee na malaaka mi daal ne ko: man de maay ndawul Yàlla ci yow, Yàlla ma yónni ci yow, Yàlla day bëgg na la comme ni nga ko bëggee ci ngir jëmmam ji moom borom bi tabaraka wa taala. Subhanallah, kii am na mbëggeelug Yàlla ba Yàlla yabal am malaaka mu ko ci bégal. Lan la def? Mooy jóg rek ngir dem seeti am mbokkum jullitam, seeti boo xam ne benn intérêt lalu ko. Xam nga ne seeti ay façon, am na koo xam ne dalay seet si ngir nga am loo ko jox, am koo xam ne dalay seet si ngir ay liggéey yu ngeen séq wala yu mel noonu. Waaye kii moom li tax mu seet si la mooy Yàlla kese kese kese, loolu lay def. Loolaa tax Yàlla yabal malaaka mi pour mu bégal ko ne ko: yow de Yàlla bëgg na la. Kon lii lu am solo la, mooy boo yëgee ne sa mbokkum jullit mii de da nga koo bëgg te Yàlla tax, léeg-léeg nga jóg nag dem seeti ko te Yàlla rek tax. Loolu boo ko defee mën na laa jox xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla may ngërëmam, boole ñu ci ñiy bëggante ngir Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy bëgg ngir Yàlla di bañ ngir Yàlla. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
يا نفس توبي وارجعي،
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي.